Waaleykum salaam Hadj Babacar, ñu ngi lay nuyu, ziar ñëpp, ñaan rek RFM di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak wutis accident bu métti sànq ci suba ci pont émergence fi ci Ndakaaru, wata bu dagg foofe dal di fa fiir ñu nekke woon ci wet ga. Borom ab wote it naka noonu, daanaka ci bilan bi diis lool, ñett ñu am ñu faatu, ñett ñu faatu, ñu bari am cay gaañu gaañu. Wàllu xibaar bokk na ci it tolluwaayu ko dialogue national bi ci réew mi, installé gi ñeel comité bi ci njiital président Famara Ibrahima Sagna. Tey ci ngoon lay doon ca palais de la République. Khalifa Ababacar Sall tey ci ngoon war a dem nemmiku ji ziar yi président Sénégal ba woon Abdoulaye Wade. Démb moom président Wade dalal na sax Moustapha Cissé Lo bu APR. Moom kilifa parti bi di APR ne la ko taxoon jóg rek mooy fexe wéy ci li indi dal ci penc mi, rawatina arène politique gi. Ba fa bayot ak reye ga fa woon, ñi nu ci tegoon loxo ci enquête bi daal nañ leen toxale ci kaso bu Rebeuss yóbbu ca Ziguinchor. Loolee nag daanaka 2 at ginnaaw ji seen avocat maître Assane Dioma Ndiaye di yaakaar rek loole ubbitalu ko àtte bi toftalu ca. Sport gi dinañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne, wàllu ko aada soxna Anna Rocha, yéene kaay ak Mamadou Mohamed Ndiaye, ci technique bi Abdou Thiam. Ñu ko waxee tey ci suba, accident bu métti ba ay bakkan rot ci pont de l'émergence fii ci Ndakaaru. Ñu ngi sax ci téléphone beeg suñu nattango Chérif Dia bu TFM. Chérif, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Ni ñu ko waxee, accident bi métti na, ay bakkan rot na ci, am ci ñu ami gaañu gaañu.
Dëgg la El Hadj, mbir mi nag buñ sukkandikoo ci témoignage yi, xam naa ci fajar gi la am fii ci Patte d'Oie, ci wetu gare routière bi nekk ci stade Léopold Sédar Senghor, booy yéeg rek pont Sénégal émergent. Li ko waral nag, buñ sukkandikoo ba léegi ci témoignage yi, moom mooy benn soxna boo xamante ni dafa gaare woon otoom. Ni mu ko gaaree nag, benn camion frigorifique daal di fil te li nga xamante ni mooy rétroviseur bi. Ni mu génnee, xëy na ñuy waxtaan, soxna sa beneen camion ba toppoon ci ginnaawam nag moom moo ñëw daal di koy écrasé. Xaataat na fi tamit yeneen ñaari doomu aadama yoo xamante ni ñi ngi nii ba léegi ñu tëral leen fii ci tali bi. Ci victime yi ba léegi, El Hadj Assane, gis nañ ci kenn koo xamante ni agent sagam la, ba tax na sax ay naataangoom ñi ngi fi. Xam naa pour plus de détails sax, comme ñi ngi fi ak colonel Ange Michel Diatta mi nga xamante ni kilifa la ci brigade nationale des sapeurs pompiers, moom mën naa ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy détail accident bi. Moo colonel, ginnaaw bi ma la nuyoo, ndax mën nga ñoo leeral ci tiis wi nga xamante ni gis nañ ko fii?
Waaw, d'accord, maa ngi lay fay. Donc comme ni nga ko constaté nii, collision la woon entre ñeenti véhicules, dont deux camions frigorifiques mooy transporté jën, benn minicar ak benn véhicule particulier. Donc fii ñu nekk nii mooy hauteur passerelle bu stade Léopold Sédar Senghor. Soo gisee ci autoroute bi la, mais sens Léopold Sédar Senghor aéroport. Donc le bilan humain, gis ngeen ko, am nañu ñett nit ñi ci nàkkagum seen bakkan ak sept blessés yu quand même yu grave. Soo xoolee nag sur le bilan matériel nag, soo xoolee pratiquement yaa ngi koy constaté, oto yi ni ñu mel ak marchandises yi tuuru. Mais également ñi signalé ni axe aéroport Léopold Sédar Senghor buy dem Dakar, sens boobu en fait yoon bi dafa bloqué. Donc ñoo ngi ñaax usagers yi ñuy jëm ko moytu, parce que fu mu ne ni situation accident bi permettrul circulation bu fluide pour les engins. Donc je me répète, ñoo ngi ñaax automobiliste yëpp, ñëpp ñi emprunté mooy axe, mooy yoonu Léopold Sédar Senghor, aéroport Léopold Sédar Senghor, bëgg a dem vers la ville wala vers Patte d'Oie, su ñu mënee teggi, ce serait l'idéal, parce que circulation bi dafa bloqué à ce niveau.
Kon ñu koy sant di gërëm El Hadj, dégg nga ko noonu. Kon ñetti doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ci accident bi. Ni mu ko waxee noonu rek, sens maanaam route aéroport bu njëkk ba, boo fa jógee woon jëm Patte d'Oie, foofu la muy sens inverse bi. Kon ba tax na kon trafic bi tamit bloqué nañ ko fi.
Jërëjëf Chérif Dia. Ngir yeneen i leeral dañuy teewlu Moustapha Badji, moom kenn la koo xamante ni ci fajar bi accident bi am teewoon na fa. Moustapha Badji ci leeral ak soxna Naata Mbaye.
Ci wetu passerelle bi nga xamante ni soo jógee Yoff di dem Patte d'Oie, passerelle bi nga xamante ni juste après le stade, ci la suñu benn jigéen vraiment moo gaañu fi gaañu bu doy waar bi nga xamante ni dafa doon xëy ak ay xaritam ci fajar. Malheureusement ñaari oto jën ñi nga xamante ni dañu doon rawante, dëgg naa ñoom ñoo fël ndaw si. Vraiment ñu nekk ci corps bi nekk ci état bi nga xamante ni vraiment bu doy waar. Vraiment ñuy déplorer loolu. Fu mu nekk ni amoon na am war na am 3 à 5 morts. Fu mu nekk ni taluñu woon sax Compter le nombre de morts parce que tellement on était dépassé par la situation, nous sommes trop dépassés par la situation. Ba heure bi may wax ak yéen nii, ñu ngi fii, sapeur yaa ngi fii, am na déjà ambulance yu ñëw yóbbu les blessés, am na yeneen ambulance yi nga xam te ni ñu ngi fii. Donc si gàttal daal, trois ak quatre auto sapeur sax ñëw nañ fii, ñu ngi évacuer nit ñi. Léegi fu mu nekk nii, ñu ngi xaar ñu évacuer les morts et que vraiment nous avons déploré la situation parce que cauchemar bu dëgg la ñu dund tey si suba nag. Vraiment, une fois de plus, mooy inconscience chauffeur yi, parce que vraiment si tali bu mel nii, heure bi nga xamante dafa xat, ñuy rawante ba vraiment ay doom aadama perte seen bakkan. Loolu vraiment lu gis la si ñun, lu gis la trop si ñun vraiment.
Moustapha Badji doon indi seede, moom dëkkandoo ya soxna si ci faatu la ak ñett yeneen soxna si ci HLM Grand Yoff. Fàttali leen kon accident bu métti la tey ci fajar bu ñetti doomu aadama ñàkk seen bakkan, ñu bari am ci gaañu gaañu. Àndoon nañ ci it ci leeral yeneen ak Chérif Dia. Touba Mbacké it naka noonu, aw tiis, tout tànk bu tolloon ci lu may 5 at la nu fekk mu daal di faatu ci bassin foofee. Néew ba yóbbu nañ ko ca morgue bu hôpital Matlaboul Fawzeyni. Enquête it ubbiku na. Leeral yi soxna Marème Diop.
Am na su tur su ndaw su nekkoon moo xam ne la doon tax.
Kii bi leen ko génne.
Waaw.
Mu am 3 at kortu, Serigne Fallou Ndiaye, ñu fekk ko mu faatu ci mbalko ndox yooyee nga xam ne fii ci Touba ñu ngi koy oowee bassin, ca quartier Daaru Xuddoos, boori 6 waxtu ci ngoon. Abdoulaye Ndiaye di rakk ci waajuram wu góor di dikk ci yëf yi ni mu demee.
Dafa ànd ak xale yi dem kër Mbacke Diaw si bassin bi, nekk ñuy naan foofu. Nekk moom bi mu toogee foofu nag, nekk rëcc na morom yi ñibbisi. Bi morom ñibbisee ne nekk moom des na fa. Nekk bi mu soroxee na la ñu ànd ak la fa sorox nag, ñu yëguñu ko. Yaayam ñëw ne ana Sëñ Fall, ana Sëñ Fall, ñu koy wër di ko wër, ñu toog di ko wër di ko wër, mënuñu ko, mënuñu, gisuñu ko. Ba ñu toogee si garab bi di waxtaan di ko wëraat na si la as ñag ñëwee yuuxu bay jabari borom kër gi. Voilà, daal di yuuxu. Bi mu yuuxoo daa ne ana Sëñ Fall si bi bassin bi. Biñ ñëwee fa lañ ko fekk, ñu woo sapeur mën nga ñëw. Après si lañ ko dañ ko génnee, da ko jéem a sowee. Après far Yàlla dogal nekk xale bi gaañu na yàgg na si bassin bi, am na si 2 waxtu.
Foofee nag nga xam ne fa la yëf yi amee, Serigne Mbacke Lo ñu fekk ko mu taxaw jaaxle lool, dina xar lu ni mel, waaye itam di wax ni mu ngi fàggu ci bassin yooyu nga xam ne mu ngi faat ay tutonk fii ci Touba.
Bassin yi da man mii sama kër a ngi nii, yor naa bassin, waaye man fu màggal passé dama koy witt mu jeex, ndax daa ko ragal lool ak gone yi dañoo sopp.
Xale yi nga xam ne ñu ngi ñàkk seen bakkan ci bassin yi fii ci Touba di bëri lool. Ay weer rek ñeent ci tuut tànk fekk nañ leen ñu ñàkk seen bakkan ci bassin yooyee. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Jërëjëf soxna Marema. RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
6 weer ginnaaw ak palam ci bopp comité pilotage dialogue national ci Sénégal, président Famara Ibrahima Sagna ak ñi mu fas yéene àndandoor ci liggéey bi, tey ji lañ leen di doon teg ci xilaafa gi, installé ñoom 86 di membre yu googe comité ca palais de la République lay doon. Pape Bes Diba.
Famara Ibrahima Sagna dina jël lenge yi tey jile. Nguur gi, opposition, société civile, ñoom ñëpp dañu d'accordoon ci tànn ko mu jiite dialogue bi le. Waaye moom mi nekkoon ministre, nekkoon président Conseil économique et social ci temps Abdou Diouf, dina toog lu ëpp 6 weer ñu koy installé tey jile. Installation wam nag mu ngi am ci temps yoo nga xam ne nii réew mi dafa am ay tension. Su weesoo président Famara Ibrahima Sagna, membre comité pilotage dialogue national bi dinañ leen installé itam. Ñu ngi toll ci 66 ay personnalité yu jóge ci secteur yu bëri ci réew mi, waaye politique yi nag ñoom ñoo ci ëpp. Moo tax ñu gis Mimi Touré, Aïssata Tall Sall wala Cheikh Tidiane Gadio ñu représenté pouvoir public yi ak nguur gi, alors que opposition bi bokk naa ci ñu leen teewal Aïda Mbodj, Oumar Sarr ak Bara Gaye. Société civile am na juróomi représentant ku mel ni Mignane Diouf. Secteur privé itam am na juróom ñu ko teewal. Ci kilifa diine yi, kilifa aada yi am nañ juróom benn, bokk naa ci Ahmadou Badawi Mbacké, Mansour Sy Djamil wala Sibilu Mbaye Diédhiou. Waxtaan yi nag dina soxal wàllum politique, wàllu nekkin askan wi ak koom-koom, moo xam jàmm ji wala environnement. Président de la République moom dafa engagé wu woon bu muy lancé dialogue bi ne lu ci tukkee lépp dina ko doxal.
Pape Bes Diba, jërëjëf. Khalifa Ababacar Sall ñu koy xaar tey ci ngoon ci alxamis ji ca kër maître Abdoulaye Wade, président bu woon bu Sénégal. Ndaje mi nga xamante nag moo war a dox diggam moom maire ba woon bu Ndakaaru ak président ba woon bu Sénégal, démb lañ ko nasoon, waaye dañ ko mujj dàq ba tey ji ci ngoon. Ci yooyu jamono fekkoon na démb secrétaire général Parti démocratique sénégalais, président Wade, dalal Moustapha Cissé Lo, muy ngan goo xamante ni moom sëñ bi Lo di vice président Assemblée nationale, fa mu ko teg mu ne mooy ci lépp loo xamante ne rek mu ngi wéy di indi dal ci penc mi. Moustapha Cissé Lo ak Fama Dione.
Seeti Ablaye Wade sama warugar la. Depuis Problème bi am, maa ngi ciy dox. Avant même président Ablaye Wade di dellu si, dellu seen bu njëkk bi ab Matal, wax naa ceeg moom, xamal ko ni day li ma bëgg mooy Ablaye Wade ñu fexe ba déggoog moom, parce que sunu bàyyee sunu lépp. Ci loolu laa continuer. Waxtu wi bi ma gisee ne président sëriñ bi ci baax fexe na ba moom président Wade ak président Macky Sall ñu gisee toog waxtaan, ci seeti ko, ci seetiyaat ko, ñu nuyaat fil du dialogue. Man mi nga xam ne Ablaye Wade defal na ma teraanga démb joo xam ne ji benn président gan avant muy ñëw ci réew mi mosuma koo defal, am naa sañ-sañu seeti ko. Bi may maslaa ak waa PDS yi fi ne, ndax depuis coow li am maa ngi maslaa ak ñoom. Kon nag seeti Ablaye Wade sama waru gar la, def naa ko, du ma ci laaj autorisation kenn, ndax Macky Sall bi muy seeti Ablaye Wade laajuma autorisation, yëgalu ma ko. Kon nag sañ naa ko seeti. La ma wax ak moom nag sunu wax la, 2 waxtu la ñu tëju waxtaan nanu. Doudou Wade toog, la ma ko war a wax wax naa ko, mais li ma ko wax lépp daal li nga ci mën a xam mooy njëriñu Sénégal, jàmmu Sénégal, jàmmu Afrique, mu war cee dox, ndax am na xam-xam bi ak relation yi. Loolu laa doon wax ak moom.
Président Moustapha Cissé Lo. Ñu waxtaanee wàllu yoon ak raye ga woon ca Boffa Bayotte ca Ziguinchor, weeru janvier 2018 la woon, ak ñenn ci ñu nu ci toppee njort ak bokk ci loole ne ak raye ca ñu tegoon leen loxo ci kaso bi fii Ndakaaru. Démb nag lañ leen daal di toxal yóbbu ca kaso ba ca Ziguinchor, ñu fekk fa ñeneen ci groupe bi nga xamante ni boobaak léegi ñu ngi leen jàppandool. Ñu fàttali ni 2 at ginnaaw si atte amagul jëm ci ñoom. Ziguinchor, Lamine Ba.
Ndax mbir yi dafay tàmbali di yëngatu ci li nga xam ne nag moo di enquête bu jëm ci wàllu massacre bu Boffa. Daf mel ni loolu lañ tàmbali di nemmeeku ak rapatriement bi nga xam ne nag am na démb ci 16 doomu aadama yi nga xam ne nag section recherche tegoon na leen loxo ba yóbbu leen fa nga xam ne nag moo di Dakar, ginnaaw ba mbir mu doy waar moomee xewee woon fa nga xam ne nag moo di Boffa ca janvier 2018. Buñ sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne nag jot nañ ko taataan, ñu ngi jóge Dakar talaata ci ngoon, ñu yegg si nag fii ci Ziguinchor àllarba ci suba. Omar Ampoy Bodian ak ñooñam ñëw nañu fekk ci beneen groupe bi nga xam ne nag moom lañ fi bàyyi woon ginnaaw bu ñu leen yóbbee fa nga xam nag moo di Dakar bu massacre ba Boffa bi amee. Ñi nga xam ne jotoon nañ leen yóbbu Dakar, 16 leen woon, waaye kenn ki mujj na gaañu, moom mi nga xam ne nag moo nekkoon chef de village bu Toubacouta, ba ñu rob ko fii ci Ziguinchor. Ñibbisi boobu nga xam ne nag détenu yi def nañ ko, ndaxam liggéey bu jëm ci wàllu justice bi dafay waaj a tàmbali, amaguñ ci lu leer, waaye daf mel ni loolu lay nirool. Xibaar yooyu dañu woon ne ki nga xam ne nag moo di juge d'instruction bi mooy ñëw tàmbali di leen déglu. Massacre boobu Boffa bi mu amee nag, 13 doomu aadama nag lañ ci rotoon seeni bakkan, mu am ci ñu bëri ñi nga xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu yu métti ba nga xam ne ñeneen ñi sax léegi laago leen ci. Ci ñi nga xam ne téyewoon nañ leen, bokk na ci ki nga xam ne nag moo di journaliste bi di René Capain Bassène. Ci jamono jooju ba léegi ay kàddu di jib di laaj li nga xam ne nag moo di procès bi ñu tàmbali ko ngir ñu xam kan moo def ak ku deful. Seeni njaboot yi ñoom it ñu bëgg mbir mi leer, ndaxte jàpp nañ ne ñoom it seeni ñooñ laalewuñu dara ak li nga xam ne xew na jamono jooju ca Boffa. Ndaxam justice bi léegi fas naa yéene jublu ci liggéey bi ak li mën ci am léegi mbir mi leer. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Lamine, avocat njaboot yi moom maître Assane Dioma Ndiaye yaakaar googee la am ci kon ubbi teg atte am ginnaaw toxal gi ca Ziguinchor. Maître Assane Dioma Ndiaye ak soxna Fama Dione.
Li ñu comprendre woon mooy mbir mi amee Ziguinchor, nga am ñoo bàyyi Ziguinchor, ñi des nga indi leen Dakar. Te xam nga ne juge bi nga xam ne moo yor information bi mu nga Ziguinchor, kooku mënu leen a entendre. Beneen juge bu nekk Dakar, même boo defee commission rogatoire, xamul dara ci dossier bi. Donc nga nar leen a téye fii. Am na ñu ci commencé woon di faatu, am na ñu feebar, parce que ñu ci bëri ay mag lañ, ay chef de village lañ, daanaka jege nañ 80 at. Donc tey buñ jëlee décision delloowaat leen, ñu gën a jege juge bi, gën a jege seen njaboot, buñ leen soxlaa dem seeti leen fañ nekk. Mais surtout juge bi mun a def information bi, parce que munoo entendre ñi nekk Ziguinchor, ñi nekk Dakar, nga ne ñooñu kat ñu nga Dakar, duma leen entendre. Te nit ki xam nañ ne lu mu munti def war nga ko àtte ci délai bu jaadu. Moo tax tey yàgg nañu demander juge bi ak justice ñu fexe ba dossier Boffa bi ñu àtte ko benn yoon, parce que sénégalais yi bugg nañ xam li ci nekk.
Maître Assane Dioma Ndiaye. Ba tey ci wàllu yoon, 11 nappkat yi ñu teg loxo ca Mbuur, ñoom ubbite atte daal dina tàmbali ci ñoom ginnaaw mandat dépôt gi. Topp nañ leen nag ay accusation di tuuma jëm ci wàllu trouble yu garaaw ci ordre public, yàq alalu buur, xiirtalaate ci fitna ak yeneen. Leerali Abdourahmane Diallo ci Mbuur.
12 nit yu ñu daal di teg loxo ci coowal nappkat yi ci Mbuur, jàllale nañ leen. Fi mu ne nii sax ñu ngi ci prison bu Mbuur. Nappkat yi nga xam ni tefes la ñu dëkkee, liñ leen di toppee ñeenti mbir la: trouble à l'ordre public, yàq alalu jàmbur, sooxe fitna, dóor ba gaañ ay takk der yu nekk seeni liggéey. Nappkat yooyu bëgguñu woon ñaareelu quai de pêche bi nga xam ne moom la ñu bëggoon tabax ci Mbuur. Li ni mel sax a tax ñu daal di fipp ci policiers yi nga xam ne dañ ñëwoon ci bërëb bi ngir aar ñu fay liggéey. Coow li bari, ñu bari am ci gaañu gaañu ci nappkat yi ak ci policiers yi.
Li ni mel sax a tax jëwriñ bi yor wàllum napp gi daal di ñaax kilifa yu nekk ci Mbuur ñu arrêté liggéey yi laataa ñu amal yeneen waxtaan. Bu ñu sukkandikoo ci Aliou Ndoye, ay kilifa yu yëngu ci wàllum politique ak ñenn ñu nekk ci wàllum napp gi ñoo daal di joxe ay xibaar yi nga xam ni dëppwul ak dëgg ci projet boobu, di xamle ni nag 12 benn nit yi nga xam ne teg nañ leen loxo, nappkat yi ñaawlu nañ ko. Li ni mel sax a tax yenn kilifa commencé di ci dox tànk jàmm. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Fii ci Ndakaaru, Tiwaawoon Pëlëk, ñi loru ci kër yu nu toj foofee nekkoon ci xiifal, dakkal nanu ko nag ginnaaw ngan gu fa ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye amal jëmee ci ñoom, digle nit wëruk saafara. Ñu teewlu ko moom jëwriñ ji, monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye, ak Abdou Diouf Junior.
Laata may ñëw, waxtaan naa ak président de la République. Laata may confirmer gouverneur que dinaa ñëw waxtaan ci dossier bi, gannaaw bi ma ci ministre Omar Gueye également defalee un point exhaustif. C'est vrai que problème bi ñu ngi commencé yàgg, demoon na ba am début de solution. À un moment donné ñu arrêté procédure boobu, moo leen indi fii. Mais may ñëw d'abord pour benn di leen wax ngeen arrêté lii ngeen di, ndax yaakaar naa ne yeneen solution am na, surtout que kenn tëjul benn bunt pour waxtaan. Gannaaw ngeen bëgg problème bi réglé, am nañu yaakaar ne dinañ ko réglé. Président de la République ci boppam nee na mën naa ñëw wax ak yéen, ngeen bàyyi li ngeen def, dellu seen kër. Moom ci boppam dana ci trouver solution. Kon gëm naa ne bu ma ko waxutoon, mën naa am du ma ñëw di ko wax. Loolu it yaakaar naa ne mën ngeen ko gëm, ngeen daal di bàyyi li ngeen di def. Monsieur le maire wax na ko, président dañ koy présenté ay këyit, mën naa am du ko xamee peut-être ni mu amee, mais gannaaw man ñëw naa fi te danaa fa dem, danaa fa teg sama tànk fi nga xam ne fii tàmbali woon ngeen ko, ñu arrêté ko, ak fi nga xam ne fii peut-être am na ñoo xam ne occupé nañ ko depuis très longtemps. Comme ça su ma yeggee ak moom dañ ci trouver solution. Donc loolu moo doon message bi ma leen di jox, leen ñaan ngeen arrêté lii ngeen di def, dellu seen kër, te gëm naa ne dañ ci trouver solution, parce que njëriñ loo fekkee wut kër baax na certes, waaye kenn ku ci nekk boo tabaxoon sa kër yi bu doon sago da nga fa dem, ne serait-ce que benn fan, ñaari fan fanaan fa. Donc boo ci dee ndax loolu jaru ko.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane. Dañu koy daal di door rek wàllu football ak ci lu jëm ci wàllu qualification Coupe du monde Qatar 2022. Lii di chapeau yi nag daal nañ ko siiwal niki démb. Sénégal mi nga xam te ni moo di première équipe ci classement FIFA mu ngi ci chapeau 1 bi, ànd seeg Tunisie, Nigéria, Algérie, Maroc, Ghana, Égypte, Cameroun, Mali ak RDC. Moo di équipe yi nga xamante ni bu ñu defee tirage bi tamit ñoom ak Sénégal du ñu tase ndax ñoo bokk chapeau. Leneen li nga xamante ni daal mën nañ ko wax moo di boo mooy nag Sénégal dana mën a tase ak équipe yu mel ni Côte d'Ivoire, Afrique du Sud, Burkina Faso ak Guinée ñi nga xam te ñu ngi si chapeau 2 bi. Li di tirage au sort nag pour zone Afrique dinañ ko amal 21 fan ci weeru janvier ca Caire di capitale Égypte. Afrique nag toll na ci 40 sélections, ñu daal leen kon bokk saam ci 10 groupe. Groupe ci nekk am na nag ñeenti équipe. Li di manche aller yi dañ ko daal di door si weeru mars ci atum 2020. Bu loolu weesoo, équipe ci jël p ci groupe yooyu de di nga kon bokk amal match barrage nga xam te ni da ngeen ko joué. Bu ñu ko defee, juróomi équipe yi nga xam te ni daal ñoom ñoo ci génn ci lii di match barrage yooyu di aller retour, kon bokk di nga qualifié ci Coupe du monde bu ñu na ma amal ci Qatar ci atum 2022. Ñu nar kaa door 21 fan ci weeru novembre jàpp 18 ci weeru décembre. Tey jii ca Angleterre bër du fa am ndax seen championnat dañ ko daal di wéyal di match yi nga xamante ni dañ ko amal ci ëllëgu lii di Noël, ñu tuddee ko Boxing Day. Loolu nag di ab tradition bi nga xamante ni ci njeexitalu 19e siècle bi kon bokk la ñu ko daal di door. Ci lu jëm nag ci match yooyu la ak taarix yi li nga xamante ni daal moo di Boxing Day boobu, dañ si ànd ak Mamadou Oumar Ba.
Champion du monde des clubs bu bees bii di Liverpool, Leicester lay taseel. Équipe bi ci 17 match ñàkku ci benn yoon. Ñaari équipe bi 10 poñ moo dox seen diggante. Matip ak Lovren dañoo am ay gaañu gaañu. Défense Liverpool bi war a jàkkaarloog Jamie Vardy. Anglais bi mooy dugalkat bi gën a xarañ ci championnat bi ak 17 but. Li ci ëpp nag, ki jiitu ci championnat bi jamono ji mooy faral di nekk champion. Leicester Liverpool alxames bii la ci 20h. Manchester City jël ñetteel place bi, ñeenti victoire la enchaîné ci compétition yépp. Benn poñ képp moo dox seen diggante ak Leicester. Jeudi bi bu ñu gañee Wolverhampton boole ko défaite Leicester contre Liverpool, Manchester City dina mën a récupérer lii di ñaareelu place bi. Arteta moom ca Vitality Stadium ca Bournemouth lay door ca banwu Arsenal. Ñoo ngi ci 11eelu place bi, sori lool place ya leen war a yóbbu ca jongante niveau européen yi. Keneen ku war a door feneen di Carlo Ancelotti ca Everton. Everton war a dalal Burnley. Tottenham dina tase ak Brighton, waaye attaquant wam bii di Heung-min Son du bokk ci match boobu. Coréen bi dañ ko suspendre ndaxte carton bi mu jotoon ci seen match ak Chelsea dimanche bi. Chelsea moomu sax dafa bëgg a wéyal progression wam bi mu nekk, war a tase ak Southampton ca Stamford Bridge. Frank Lampard ak ay ndawam dañoo bëgg jël ñetti poñ, ñetti poñ yu am solo ngir des ci ñetteelu place bi, ngir itam teg pression Manchester City.
Mamadou Mar Ba, jërëjëf. Ci lu jëm nag ci wàllu programme, danañ ko door niki midi 30, diggante Tottenham ak Brighton lay daal di doon. Yeneen jongante yi nag, 15 heures, Chelsea dana tase ak ñi nga xam te ne di waa Southampton. Everton moom dana tase ak ñi nga xam te ne ñoo di waa Burnley. Ci waxtu googule itam, diggante Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté ak West Ham United, Ismaïla Sarr ànd ak équipe am di Watford dañ tase ak promu bi di Sheffield United. 17h30, Manchester United dana dalal ñi nga xam te ne di waa Newcastle. Waaye match bi nga xamante ni moom la ñëpp di xaar tey jii ci guddi 20h, diggante Leicester lay daal di doon ak Liverpool. Ñaari équipe yooyu nag, 10 poñ moo daal dox seen diggante. Liverpool moo féete ci bopp raw gàddu gi. Bu loolu weesoo, ñu daal di dem ca diwaanu Ndar Géej, seen terrain tennis yi nga xam te ne daal moom la ñu am foofu daal, daanaka maanaam ci tur la rek, ndax yëf yi daa yàqu yaxet ba tax na fi mu toll nii ñi nga xam te ne daal ñoom ñoo fa ne di ci yëngu ci googu la discipline, lu ñu bëgg moo di ñu daal leen taxaw, daal di defar li nga xam te ne daal moo di mbir moomule. Dañ si ànd ak Abdou Diouf Junior bi nga xamante ni jotoon na tax, waaw, jotoon na kon bokk maanaam doxantu ko foofule ci terrain tennis bu diwaanu Ndar Géej. Ñu déglu ko ci reportage.
Seen terrain tennis yooyu le na mu yàqoo tax nañu ñàkk yaakaar mën ko defaral seen bopp. Tennis club bu Ndar bu doon ab tennis itam bondeetut. Mame Latir Fall moo ko jiite.
Terrain bi, xam nga, ñetti court de tennis la woon. Benn bi sax dafa amoon terrain basket, mais finalement panneau yi dafa yàqu ba éliminé nañ ko. Beneen court bi aussi, gis nga, dégradé na lu kii. Benn daal lañ fa am bu tane.
Doomu Ndar yooye moo ne amoon na ay jamono bi fi tubaab yi nekkee, daanaka ci seen gundaandaat la ñu nekkoon ak seen boobule tennis club, waaye jamono yooyu le soppeeku na.
Te ñun nag, bu doon suñu sago, ah vraiment ñu am ay ndimbal, ay bonne volonté yu ñu jàppale pour ñu defaraat tennis bi, terrain yi. Gis nga fii tey bu nekkoon Dakar, xam nga kenn waxatu ko, mais Ndar nag, xam nga, comme koom-koom bi demee noonu, mënuñu trop trop basé wu ci cotisation yi.
Moo ne Ndar bëri na ay kilifa yoo xam ne waroon nañ leen mën a jàppale. Compagnie sucrière sénégalaise jëloon na itam seen benn moniteur, dige yam fa defoon ba léegi furaas. Mame Latir Fall di wéy di ñaan ndimbal.
Ka fa nekk tey di leen jàngal, dañ ko débauché si ñun, te bañ koy débauché am na luñ digoon, mais gisuñu si dara. Te loolu am na ay témoins, comme li ma la wax. Bon, dañ junj rek, mais bu ma nee compagnie sucrière, ñu xam.
Tennis club bu Ndar, boo fa demee, yàqu-yàqu yi bëri na. Moo ne Jeux olympiques de la jeunesse yi ñuy waajal waroon na mën a nekk occasion ngir ñu defar ko. Mame Latir Fall am ci yaakaar.
C'est l'occasion nañuy lancer appel, parce que infrastructure yu bëri dañ koy defar. C'est l'occasion fédération tennis vraiment jàpp, parce que ligue régionale bi fii rek la mën a ne.
Laataa ndimbal loolee di yegg si, tennis club bu Ndar wuy di nekk ci ay jafe-jafe, donte ba léegi kekk laa nga fa teng si mënatu faa bonde.
Ok, kon bokk El Hadj Assane, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Ñu yegg seeg yéen ci wàllu culture bi, ànd tey ak soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. 21eeli édition Fanal yu Ndar yi daal dinañ ko door talaata ji ñu génn. Talaata ji ñu génn ñu tàmbale ko ak benn procession. Activité yi nag dina wëy ba 31 ci weeru décembre gi ñu nekk, ci ndimbalu yenn ci seen partenaire. Yeneen i leeral ak Mohamed Nabi Silla ca Ndar.
20eelu édition ak benn aju ci wàllub fanaal bu Ndar jota door ak doxantu ba ci église bu Ndar. Marie Madeleine Diallo di firndeel bëgg-bëgg bu ñu am ngir delloo si lépp loo xam ni aju na ci aada buñ daan gis ci siñaar yile ci jamonoy Noël, waaye itam mu yokk ci jafe-jafe ju ñu amoon ngir wéyal yëngu-yëngu yoo xam ni bëgg nañ ko def ba ci 31 ci weer wi ñu ne. Saafara toftalu ci gannaaw bi Gérard Senac bu Eiffage teewee ci dëkk bi lee.
Bu ma amee difficulté si fanal bi, ni ko Gérard doo ma jox dara, mun ma di ma yónnee dossier. Xam nga ni kii lii mu def léegi nii taxaw, ma ni ko dama bëgg jeunes yi am seen podium de rap, comédiens yi am fu ñu exprimer woo. Mu ni ma danaa la jox xaalis nga dugal leen ci programme bi, ñëpp bég. Di xew ka dama ko naroon dindi, moom moo taxaw grâce à la mairie, la commune. Kontaan naa trop.
Ndaw yi ràññeeku woon lool ci gunge fanal bi, àndandoo ak troupe yi, rafetlu taxawaay bi.
Fii ci Ndakaaru, édition 2019 Petit Bal jeex na. Xew-xew bi ren ñu délocaliser ko ca goxu Médina, ca stade Iba Mar Diop. Artistes yi nga xamante ne ñoom la ñu gën a ràññee jamono yi daal di teewee xew-xew bi ngir bégal xale yi. Kumba Sanjaan Fay moo ñu fa teewaloon.
Viviane, Titi, Aïda Somb, Bastion, ku yéeg wàcc jox sa morom ci scène bi. Ambiance su fa soon fa lool, public bi wane seen mbégte ni ko seen mag ñi defee. All Star yi it kenn demut ñu des, ñu bégloo xale ak mag ñu ñëwoon fees dell ngir seetaan si seen Petit Gallé 2019. Promotrice xew-xew boobee gis ne lépp yemb na, lañ ci séntu woon mat na ci édition bi. Ngone Ndour.
Kontaan na trop, am naa mbégte trop bu mag tey, parce que dañu indi tey pour la première fois Petit Bal Médina. Gis ngeen tey stade bi tey nu mu mel, public bi ñëw na et je pense que prestation yi fi am tey, artistes fi ñëw yëpp def nañu prestation yu rafet. Ñu leen di gërëm, di leen sant. À chaque fois ñu def Petit Bal aussi, ñoom tamit dañu ñëw ñu jàpp si.
Nafi Guédiawaye gagné woon ci grande finale bi amoon 14 septembre ci stade Amadou Barry, di santaat Yàlla ci boobu lépp distinction.
Contentement ak mbégte rek, waaw, lu nekk lu sedd sama xol billaay, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek.
Seen Petit Gallé édition 2019 jeex ci ab ambiance ak mbégte fii ci stadium Iba Mar Diop.